Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di fas yéene indil leen julli korité Touba Darul Minan 2025, liñ ko baaxoo defee fii ci pencum Touba Darul Minan, ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi toog jataayu Xadimu Rasul. Nu ñaan sunu borom mu gën ko fee yàggal te dolli ko ak wér. Mu jox ndigal Sëriñ Mamadou Abdoulahi moom Sëñ Moustapha am Sëñ Bassirou muy taxawee julli gi at mu jot wala waxtu wu jot ci jamono yi waxtu wi ñëwee. Ren nag fa tabarakallahu Sëñ Modou Abdoulahi ni mu ko baaxoo defee ànd ak kilifa yu bari ñëw. Bu ñëwee itam mu daal di jël lépp teg ko ci loxol rakkam Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Ahmadul Muntaxa moo jiite julli gi. Waaye laata loolu nag bokk yu baree baree bari teew nañ fi, mbooloo mu bari niñ fi baaxoo teewe. Ñu ràññ ci bokk yooyu Sëriñ Saalihu Mbacké moom Sëriñ Moustapha am Sëñ Basiru, Sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom Sëriñ Moustapha am Sëñ Basiru ànd ak doomam Sëriñ Cheikh Bamba, Sëriñ Moustapha Mbacké moom Sëriñ Moussa Gansiri, Sëriñ Abo Mbacké moom Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Fadilu Mbacké moom Sëriñ Moustapha am Sëñ Basiru, ñu gën koo xam ci Sëriñ Fallou Thiar, Sëriñ Mudu Mbacké moom Sëriñ Mahmoudan Abdou Dia, Sëriñ Bàcc Mbacké, Sëriñ Massamba moom Sëriñ Moustapha am Sëñ Basiru, Sëriñ Mohamed Mbacké moom Sëriñ Abdoul Hakim, Sëriñ Xaadim Mbacké moom Soxna Xadi Astu Fall moom itam bokk ci ñi fi teew. Bokk na ci bokk yi ñoo xam ne itam waa kër Sëriñ Abdou Karim Touré, waa kër Sëriñ Maguette Jama, Sëriñ Cheikh Fall Gueye ak bokk yu bari la àndal, Sëriñ Aliou Gueye Badar moom Sëriñ Mor Ali Maguette, waa kër Sëriñ Mor Xari Makka Mor Xari Jaxate, Baye Bàcc Diop Modou Xari Yaaba moom itam bokk na ci ñi fi teew, Sëriñ Modou Gaye teew na fi, waa kër Sëriñ Ibrahima Sarr, Sëriñ Bassirou Lo Modou Fall Lo, Sëriñ Xaadim Fall ak njabootu Sëriñ Baba Fall, Sëriñ Ousmane Thiam Maam Diarra, Sëriñ Moustapha Kane Maam Diarra, Sëriñ Xaadim, Sëriñ Moustapha Diop waa kër Sëriñ Modou Naar Diop, Sëriñ Moustapha Diop, Soxna Musli ak Sëriñ Xaadim Diop. Sëriñ Modou Abdoulaye Sey moom itam bokk ci ñi fi teew, di waa kër Sëriñ Mor Abdou Sey, bokk ci ñi nga xam ne teew nañ fi ànd ak Sëriñ Modou Abdoulaye Mbacké. Bokk yu bëree bëri teew fii ni nga xam ne noonu lañ ko teewee. Bi nga xamee ne waxtu wi jot na nag, Sëriñ Modou Abdoulaye bi mu ñëwee ni mu def rek moo daal di jébbal kàddu gi rakkam Sëriñ Cheikh Mouhamad, Sëriñ Cheikh Amadou Khadim moom Cheikh Amadou Mountakha moo daal di jiite ñaari rakka yi.
Allahu akbar. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسر. فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الله
الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. أما بعد، فهذا اليوم يوم العيد لكل مؤمن مسلم محسن سعيد، فاشكروا الله تبارك وتعالى فيه على كونه سرورا للنبي ولمن يختفيه. صلى وسلم وبارك عليه الله في آله وصحبه وكل من تلاه. وأوصيكم فيه وبعده بملازمة ما اختير لكم من الأخلاق والعقائد والأقوال والأفعال لوجه الله تبارك وتعالى القائد. وأحذركم فيه وبعده عن فعل ما لم يختر لكم من العبادات والعادات، فإن ما اختاره الله تبارك وتعالى لكم هو الجامع للسعادات. فطوبى لمن لا يلتفت إلى غير ربه ملازما ما اختير له من منير لبه، وويل لمن قاده إبليس إلى ما شاء فإنه يلازم ما أخزى وأساء. قال الله تبارك وتعالى: وما آتيكم الرسول فخذوه. وقال الله تبارك وتعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. فطوبى لمن أخذ ما أتى به الرسول عليه بآله وصحبه السلام معطي السول. والذي همته ترتقي إلى الخير لا إلى الكدر والضير. وويل لمن لم يأخذ ما أتى به المنتقى عليه بآله وصحبه سلام من جاد بانتقاء. وأوصيكم أيها الإخوان لوجه من كفاني ذوي الحسد والعدوان بأن لا تفارقوا ما اختير لكم أبدا، فإن مفارقته تجر إليكم ألما وكبدا.
وأنهاكم عن فعل ما لم يتبين لكم كونه صوابا، فإنه مما يوجه إلى غيركم الأجر والرضا والثواب. ولا تطلبوا الكرم بغير التقوى، فإن الكرم هو التقوى. ولا تطلبوا العزة من غير العزيز المعز بجاه عبده ونبيه ورسوله العاص، فإن من أدبر عن الله تبارك وتعالى إلى سواه تركه مع نفسه وهواه، ومن أقبل إلى الله تبارك وتعالى مع الوسيلة قاد إليه كل ما كان يرتقي إليه من الجميلة. يا أيها الناس اعبدوا ربكم اتقوا الله حيثما كنت، من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. قد أخبرني رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وبارك أن من تاب من أمته قبل موته فإنه يشفع عند ميته، وأن من لم يتب منهم توبة نصوحا فقد أمره من وعظه نصيحا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي جعل يوم العيد يوم التوسعة والتفريح والإطلاق، والصلاة والسلام على من أخرجنا من ظلمة الجهل والشرك والنفاق والإملاق، وعلى من تبعهم بإحسان في جملة الآفاق. أما بعد، فهذا اليوم يوم مبارك ولنا فيه شيء فيه لم نشارك، فاحمد الله تبارك وتعالى على ما جاد به فيه للمنتقى عليه السلام بجميع مختفيه. فإن هذا اليوم يوم أكل وشرب وعتق بفضل من جاد بفتح الرتق، فمن شكر الله تبارك وتعالى فيه فإنه يظفر بكل ما من الخير يصطفيه. فضله فيه من الله تبارك وتعالى خيره، فإنه تبارك وتعالى يصرف إلى غيركم ضيره. وتوبوا فيه إلى الله من جملة العصيان، وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع، فإن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبوا فيه الاجتماع بجاه ذي الغزوات المردية صلى الله تعالى عليه بآله وصحبه سوي الأرضية. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Ahmadou Mountakha, waaye jaar ci imaam Serigne Mouhamadou Abdallah. Di leen nuyu ci bis bu tedd bii, di leen ci ndokkeel bis bii nga xam ne bisub sant Yàlla, bisub xéewal la, bisub mbégte la. Ndax niñ ko xamee rek, bis ña démb ci waxtu wi rek yu bari sayuñ ko woon, te suñ borom bu ko neexoon mu def ko at mépp di Ramadan, waaye wenn weer fukki weer ak ñaar benn rek la ci jël, nañu nañ ko woor, te buñ ko wooree, buñ bañoon a woor bi si des yëpp itam du tax ñu am ci bàkkaar. Xanaa kay loo ci dolli rek ba tey mu gën a baax. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, leen jot li nuyoob sëriñ bi ak i dénkaaneem. Dénkaane yi nag mën naa bañ a génn xutba bi ñu doon jàng, ndax xutba bi day xutba bu yéeme boo xam ne ba fi sëñ ba léegi ñu di ko jàng, murid yëpp di ko jàng, te du sàppee, te mëneesu koo peeg. Loo ci mën a wax itam tuuti rek nga ci mën a wax, waaye li am solo lépp sëriñ bi digal nañu ko ci xutba bi. Fi mu tàmbalee rek mooy xamal ñu ne bis bii bisu ayit la, li kulli muminin muslimin muhsinin said.
Nga xam ne moom li mu reconnaître, li mu nangu te reconnaître ko mooy ab ju dëgg-dëgg jullit moom day boole imaan ak islaam ak ihsaan. Loolu mooy aw yoon wi nga xam ne ci la jaar ci jaamu Yàlla, ci la jaarale taalibe yëpp itam. Kon suñu te wartu doon lu dut déglu ndigal, waaye yoon woowu ñu Sëriñ Tuubaa rëddal mu imaan ak islaam ak ihsaan, joxe ba jàng ko te taalifal nañu ay téere. Waxoon nañu danaa leen taalifal ay téere yoo xam ne lépp lu ngeen bëgg a jàng seen diine, seen faratay diine, da ngeen ko ci xam, da ngeen ko ci mën a def, waaye taalifal nañu ko. Kon tasawudu saxaar mi nga xam ne moom lañ jëkk a jàng rek, boo ko xereñee li mënta ñàkk lépp ci sa imaan ak sa islaam ak sa ihsaan da nga ko xam. Kon li ci des mooy jàng ko, jàng fexe ba xereñe ko ak yu mel ne moom. Waaye boo ko jàngee ba noppi nag nga fexe ba di ko jëfee, boo koy jëfee nag nga fexe ba di ko teg ci ay teggin, te lépp day dellu ci imaan ak islaam ak ihsaan. Kon ndénkaane lu dugg génn waxi Sëñ Tuubaa yooyu nga xam ne moom la ñu dénk ci xutba bi. Gis nga mu ñu dénk nañu na ngeen jàpp bu baax a baax ci li nga xam ne moom leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam andil ci ay pas-pas nu ñu war a gëmee Yàlla, te lépp bu ñu demee ci ihsaan, ci imaan bi mu ñu jàngal dañ koy fekk. Ne na ngeen takkoo ci ay wax ak ci ay jëf lépp leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam andil, te loolu bu ñu demee ci islaam la ci am solo lépp dañ koo fekk ci téere yi. Waaye mu nañu nañ takkoo jikko yi nga xam ne moom la Yàlla tànnal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëñ Tuubaa andil ñu ko. Te jikko yooyu yëpp buñ delloo ci ay téereem ci nax ak yeneen téere ak yeneen ak yeneen ci njàngaleem lislaam bi nga xam ne moom la jàngalee lislaam, danañ ci fekk yooyu yëpp. Te buñ ci jàppee lépp luñ bëgg ci suñu diine ju rafet, ci suñu ànd bu rafet, ci lépp luñ bëgg ci àdduna dana yomb lool. Kon nag damay gàttal wax ji rek, ndax jërul muy gudd, ndax ñu ngi ci kanam kilifa yi. Kon nag ñu ngi leen ndokkeel baax, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne jaamoon nañ ko ci Yàlla, Yàlla nangul ñu ko. Waaye suñu kilifa gii Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla nañu ko fi Yàlla bàyyil te bàyyil ñu ko fi mboolem ay rakkam, mboolem ay mbokkam, mboolem taalibe yi, ba nga xam ne liggéey Serigne Touba bi mii mu naal dana ko àggale dem ak moom fa sore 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 sore. Waaw, kon nag jërë leen jëf, gisaakumulaa, ñu ngi leen sant bu baax, di leen sant bu baax ci turu Cheikh Mamadou Abdoulaye. Waaye kon nag Yàlla nañu ko fekk ay déwén déwén te Yàlla nangul ñu lépp. Jërë leen jëf, gisaakumulaa xeer.
Bi mu noppee itam ci ndigalul sëñ bi jot li na ay kaddu ci kaddu wolof yoo xam ne dañoo gën a leeralaatal rek ni nga xam ne mooy li xutba bi tënk, waaye mu leeral nu itam tënk gi nga xam ne weer wi tënkan nañu ko ci at fan yi nu weesu, waaye itam tënk gi nga xam ne suñu borom tënkiwaat nañu ko ci bésub tey bii nga xam ne li nu sañ tey sañu nu ko woon démb, noonu la ko waxee. Ba noppi itam leer fàttaliwaat nu nag xutba bi ci tënk lépp itam mu wéer ko ci imaan ak islaam ak ihsaan, te yett yooyu rek boo ku ko matal doon nga jullit bu mat sëkk. Kon nag nu jaajëfal sëriñ Cheikh, santaat bu baax sëñ Mudu Abdoulahi mi nga xam ne moo tax nu am waxtaan woowu, sant bokk yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi yëpp. Fa tabaarakallaahu nin ko baaxoo defee, sunu bokk yi nga xam ne naka jekk ñoo ñoom nooy ànd liggéey bi, bàyyi sëriñ Sey jëwriñu sëñ Muntaxa, sëñ Mbàkke Fall moom itam moom sëñ Muntaxa, sëñ Moustapha Dieng Daaru Minan Xasaayit, ak bokk yi sëñ Muntaxa Jaw Bilal, ak bokk yi nga xam ne ñooy taxawu jumaa ji ñoom ñëpp. Fa tabaarakallaahu noonu la ñu àndee ak ñoom liggéey bi. Ñu ngi sant itam waa daayira Minanul Baaxil Xadim bu Italie, ñoom itam seen liggéey ak seen fii ci liggéey bi ni ñu ko waxee. Yaakaar naa ne sëñ Moustapha Dieng bu jotee kàddu dana ko gën a yaatal, waaye sant nañ leen bu baax, gërëm leen, di ñaan suñu borom nu teewe ko déwén ak jàmm, barke Sëriñ Touba. Nu sant itam suñu mbokki presse bi, ñoom nga xam ne ñoo itam naka jekk ñoom lañ ko baaxoo àndal, rawatina nag Istixaama ak Benno FM ak As-Samadiyya, ñoom ñëpp noo ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp. Yaatal nañu liggéey bi fa tabarakallahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.